Xewle muy Pape Mboup. Waaw, di taalibeeb sëñ Béthio. Waaw, yëg ma ci bés bi. Ah waaw, def ma parrain, loolu rek moo seddal sama xol quoi.
Mën nga ñoo wax sa relation ak moom nan la demee?
Waaw, li ñu bokk moom mënuñu ko séddoo, mooy sëñ Béthio. Waaw, loolu moo ñu boole. Te Pape daa am kóllëre, nekk nit ku baax. Yàlla na sëriñ bi defal ko jàmm. Waaw.
Léegi ma gis sa délégation daal di lay topp ni, loo leen di wax?
Waaw, ñii moom samay xarit lañu, ñooy ànd, ñooy bokk liggéey, ñooy bokk lépp. Waaw, ñu ànd gunge ma ci bés bi quoi. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf soxna Kumba.
Ci biir Sorano, Pape Mboup a ngi noonu nekk ci kaw seen bi. Léegi ma dend ak benn marraine. Aïda, na nga def?
Ah, maa ngi fi.
Nooy dundee bis bi?
Bis bi waa bég. Jërëjëf ci Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou. Cheikh Béthio yërmandeem yàlla na suñu kaw. Sëñ Saliou ndigal cuun yàlla na fi sax. Ñuy santaat bu baax Serigne bi ci dimbal gi mu ñu digali ak nim ñu teralee ak teraanga ak xéwal yi mu ñu def lépp moom la. Man ku ne xam ne comédien laa, waaye damaa bëgg Serigne Saliou, daa def ci man kenn du moom. Kon Pape bu ma tuddee bésam boole ma ci marraine yi, damay ñëw ak doole te Serigne Saliou damaa dooleel. Ma ànd ak samay délégation, samay mag, samay xarit, def samay état major wuy si Pape Mboup di ko xeeb te maa ngi ñëw jàkkaaroog moom léegi te Serigne Saliou rek tax ndax jaral na ma ko.
Léegi yow sa relation moom nan la demee ba tax mu marraine la?
Waaw, moom liñ bokk dafa bëri te ay nit buñ bokkee luñ mënta séddoo dañuy rafetal ndax dañoo bokk Serigne Saliou te kenn du Serigne Saliou, ñu bokk sëñ Béthio, bokk sëñ Saliou Gueule Tapée, ñuy daje ci cant yi di daje xel.
Sorano, ñi ngi si biir Sorano, ma daal di dend ak madame Mboup nii. Madame Mboup, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Ah, nooy dundee bis bi?
Kontaan rek, macha Allah, kontaan trop.
Ma gis nga def sa sañse bu baax nii.
Waaw, bis bee ko waral ndax lu ko jar rek moo ko jar. Sama jëkkër da koo jar, mu bi nga Faal Yaasin Sala Dakar Xaajaay, sama jëkkëru xol jooju noonu dama ko bëgg piir.
Waaw, man bëgg naa loolu, man damaa bëgg xale bu joge bu féroce, lii laay wër.
Waaw kay.
Waa léegi lan nga koy wax?
Ah, xanaa sant Yàlla rek ciy julli ci Yonent bu tedd bi, kontaan trop, macha Allah, kontaan nan daal ba fu kontaan nan daal.
Léegi yow lan nga koy ñaanal en tant que taalibe Serigne Béthio?
Ah, di ko ñaanal li mu jublu yàlla na fa yiw Yàlla jublu, te li mu soobu nii yàlla na réussir, yàlla na ko def ay année année ati at, yàlla na dem Grand Théâtre, yàlla na dem bay def Esplanade Grand Théâtre ci barke Salaatul Fatiha.
Waa dëgg la, taalibe Serigne Saliou la, lu ne dara jomb ko. Léegi nga ànd ak ñan nga àndal sa délégation?
Ànd naag sama goro, sama yaay, sama yaay ngee, samay magu yaay, samay rakk, samay mag, sama waa koñ, ñëpp daal la ànd naag ñoom, macha Allah.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.